Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban wala takun al xaamisata fa tahlik. Na nga nekk di aalim, di borom xam-xam, wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll, wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax, wala nga nekk ku sopp ñi xam. Yooyu yëpp loo ci nekk baax na, waaye wala takun xaamisata, bul nekk ki ko juróomeel, da ngay alku, te mooy ki ci amul soxla.
Ñu bari ñuy wax salafiya ak di wax tasawuf, xamuñu lan mooy dëgg-dëgg salafiya, xamuñu lan mooy dëgg-dëgg tasawuf, xamuñu Sëñ Tuubaa, xamuñu yoonam, xamuñu ay jaar-jaaram. Sëñ Tuubaa mosul wuuteeg sunna benn bés lu toll ne bën bënu puso. Ñoom ñoo déggul sunna, ndax sunna ñoom liñ ko déggee mooy ci zahir. Al jumudu ma xarfiyati nusuusi la dawaraanu ma al ahkaami xaysma daarat. Dégguñu ko. Dafa sàkk yoon wala dafa sos aw yoon wala sosul aw yoon, ba tey ñàkk dégg la. Sëñ Tuubaa nan la tuddee yoon wi? Murid. Murid mooy lan? Li mu tekki? Murid mooy ki engagé jox boppam Yàlla, di wut Yàlla. Jógul ngir àjjana, ngir bëgg ko, jógul ngir ragal safara, dafa jóg ngir wuti boromam, boromam la bëgg. Kooku la ñu tuddee murid. Murid buñ demee ci téere tasawuf yi dëgg dëgg, am na ay charte, am na aw melo ki ñu mën a tuddee murid sadiq, murid bi nga xam ne murid dëgg la ci moom. Kooku nee ñu mooy nit ki nga xam ne xam na li suñu borom bëgg, xam na ni mu toll ak ni mu mel, xam la ca war, xam ndog yi nekk ci diggante bi, xam ne li war xaq suñu borom mënu ko ko jox mukk, kàttanam mayu ko ko, xam kàttan gi suñu borom may Iblis, mu xam ne pexe boppam mayu ko mën caa mucc, mu xam loolu lépp. Nee nag na seet jëmm joo xam ne ci barkeem, ci jegeem Yàlla, ci xamam Yàlla, dana mën a dox digganteem ak Iblis, mën koo àggale ci Yàlla. Kooku la ñu tuddee murid. Moo tax boo gisee ñu naan bidaayatul faqiiri nihayatul faqih, kooko tax ñu di ko wax. Faqih mooy ki jàng sharia ba xam ko, fiq, di jëfe sharia, topp ci sunna, di jaamu Yàlla, wattandiku li ñu tere lépp, ba xolam leer, ba muy soog a xam nag ne léegi kat li mu nekkoon lépp ab tàmbali la, gisagul woon Yàlla dëgg. Nangam baax na ma di ko def, nangam bon na ma di ko wattandiku rek la, waaye aw ma woon gis-gis bu ma wan jëf ji la koy tax a baax dëgg ak na ko Yàlla di nangoo ak nan la koy gàntoo, àggaguma ca. Diggante boobu mooy Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu, ku nekk dégg na ni mu mel ci xam-xam ak ni mu mel ci Yàlla. Bi nga xamee ne xam-xam yi ñuy jàng yëpp dajale na ko, bi mu gisee Muhammadul Faramzi mi nga xam ne ci moom la mujj jébbalu, bi mu waxtaanee moom ab diir, dafa ne: dayya'na al umra fil bataalati, sànq nañu suñu dund rek ci dara. Kooku boobu mooy murid sadiq, foofu la toll. Kon murid sadiq bi nga xam ne yoon la bu Sëñ Bamba ji, du yoonu ñi ci nekk ñëpp, waaye ñëpp la, ndax dafa ne: yaa ahlal barri, yaa ahlal bahri, ujudi bari bahri saqaay. Dafa ne: haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Dafa ne: laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Dafa ne: ajru alladi naazaani walam yatub shaqaawatun tadumu fi ummil kutub. Am na nag yoon wu mu jaar moom, buñ dee wax yoonu Sëñ Tuubaa, mën nañu wax maanaam jaar-jaaram fi mu jaar ba àgg fi mu àgg, waaye ñëpp la woo. Li la ko tekkale, wird yëpp la daan joxe. Boo amee tariqa, am sa wird, sa wird rek ngay joxe, doo sañ joxe wirdu jàmbur. Waaye boo donnee rijaalullaahi yëpp lañ amoon, ñu teg ko sa loxo, nga boole ko di joxe wird wu nekk, kenn ku ci nekk lam sañoon ca yoonam nga sañ ko di ca def nam ca daan defee, booleeg sa yoon. Mën nañ ne du tariqa, maanaam ndax moo gën a yaatu tariqa. Waaye lii ci nekk, ñoom ñi nga xam ne dañuy gis ne tasawufu sunni yu am na ak tasawufu xayru sunni, ñoo ñàkk xam tasawuf. Tasawuf dafa am maanaam définition, am ay charte. Ku ca nekk yaa ngi ci biir sunna, mënees la nekk mukk mutasawif ba noppi nekk xayru sunni, mënu la nekk. Buñ seetee yoon yi nga xam ne mooy yoon yi mutasawifoon yi fi ñu jaar, isnaad bi ba muy àgg fa mu jóge yépp, mu ngi jaar ci, mu ngi jëme ci Alxasan al Basri, jaari ci Ali ibn Abi Talib wala Umar wala Abu Bakar wala Usman wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee sax. Ndax buñ seetee ne tasawuf fardu ayni la, am na juróom-ñaari ponk, ni ko sëñ bi waxee ci Masaalik.
Sumtu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo digle noppi, ndax nee na doomu aadama dana wax kàddu goo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñi mu toogal, yomal xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara 70 nawet. Li ñu tuddee xasaidul alsuni mooy kàddu yu ñuy wax woyefal ko tamuy yu garaaw. Jël naa jëw, jël naa rambaaj, jël naa fen, jël naa jeexal waxtu wi ci wax joo xam ne ji wax yoo xam ne amul jëmul fenn lu dul dox sa diggante Yàlla, lu dul fàtte loola Yàlla. Yooyu yëpp ci biir lamiñ la nekk. Moo tax lamiñ gaa ñu baax ñi daan ko muslu. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu ak fi mu toll, nga xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp mbir ci jullit ñi, fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc. Ñu ne ko lii lu ko waral, mu ne daf maa rotal ca rotuwaay ya. Nga xam ne kon lamiñ mooy cër bi gën a foor ci mën a yàq, nga xam ne mën naa tasum réew léegi, mën naa wax lu rey nit, mën naa wax lu daal di teqale ndey ak doom wala sëriñ ak taalibe, mën naa wax, mën naa def lu nekk. Li gën a garaaw moo di lamiñ. Moo tax xasaayidul alsuni am. Kon ak sumtu bu ñu ko tuddee ci ponk tasawuf, xam nga ne mooy sunna dëgg, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadis yi ñu jëlee ci moom ci noppi kenn xamul nu mu toll. Kon tasawuf ci sunna dëgg la ci la sës. Aljuu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na hadis yoo xam ne dañu ne abgadul xalaali ilallahi at-talaaqu, ñeneen yokk ci wasibaaw. Ñeen mu ne almaidatu baytu daa'i. Benn nit ku ko doon tegtal garab, mu ne man feebar yóbbu ma, ndax bala may lekk xiif, te bu may lekk lu yem laay lekk. Ñu wane ne xiif bu yem moo waral ñu santaane koor, ndax bakkan xiif rek a koy not. Ñu joxe misaal ne bakkan ba ko suñu borom bindee tabaraka wa taala ba noppi daf ko ne waaw, taxawal ko ci kanamam ne ko yow yaay kan, man maay kan, di ko laaj ba xam ndax xam na boromam déet, xam na boromam wala déet. Bakkan ne ko yow yaay yow, man maay man. Suñu borom ne ko ah loolu ngay wax, mu ne ko waaw. Mu tàbbal ko ci safara juróom-ñaari waxtu, génne ko, taxawal ko ci kanamam ne ko yow yaay kan, man maay kan, mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu ne ko loolu ngay wax, mu ne ko waaw. Mu dugal ko ci safara juróom-ñaari fan, génne ko ne ko yow yaay kan, maay kan, mu ne ko yow ay yow, man ay man. Mu dugal ko ci safara juróom-ñaari ay bés, ba ci juróom-ñaari weer, ba ci juróom-ñaari at, muy wax la mu waxoon rek. Mu boole ko xiif ñetti fan, ba mu dellusee ne ko yaay kan, maay kan, mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell, bu màgg, bu tedd, bu borom kattan gi moom lépp, man maay sa jaam bu tuuti, bu xeebu, bu ñàkk solo bi. Mu ne ko yow jàngoro nga, sa saafara mooy xiif. Ñu farataal koor. Kon bakkan xiif rek koy yar. Boo seetee Maxaaliqu Niiraan da nga ci ñi Sëñ Tuubaa waxe ci nga xam ne kon ahlu tasawuf réeruñu, li ñu tibb lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko génnee. Muy sumtan wa jiwaan ji sëñ wax ci Masaalikul Jinaan, wattinaabal bidaa, wattandiku bidaa mooy lan? Mooy fab sa tànk teg ci sunna. Kon gannaaw ponk la ci tasawuf, kon tasawuf mooy sunna dëgg dëgg dëgg. Wa tawbatan ak tuub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de dinaa jégalu suñu borom benn bis bu nekk lu ma 100 yoon, maanaam dafa wax 100 rek ngir bari ko, waaye ci la dëkk ak li mu dul tooñ lépp. Wa saharan ak foog bañ a nelaw di jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw di julli ba tànk yi newi, dafa daan fab ay doj teg ko ci biir bi ngir xiif, tekk ko ngir mën a taxaw. Kon nga xam ne ahlu tasawuf li ñu tànk lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tànkee. Mooy wa tawbatan wa saharan wa uzla, wéet liñ ci jublu, wéet sàkkal nañ ko ay sart bala ngay wéet, ndax wéet day tax nit ki di méditer, maanaam di xalaat, di def tafakkur, di génne ay xalaat. Xam ngeen ne sax nit yi adduna yi sax, muy savant yi, muy découvreur yi, muy navigateur yi, muy benn spécialité bu mu doon ci àdduna, nit xejj ca, nit foor ca, dafa wéet wacc nit ñi fee di xalaat, wala muy def ay recherche am, wala muy def, nga xam ne kon jaxasoo nit ñi day tardé nit. Loolu la ahlu tasawuf jiitu jublu ci buñ waxee al uzla. Ñi nga xam ne ñoo fi def lu ñu fi bàyyi nit ñi di ci jariñu ci nit yi xam-xam yi àdduna kese, ñi ko def ñëpp dañoo taxaw woon ak wéet sore nit ñi. Te wéet kat ahlu tasawuf ñoom dañoo am gis, ndax sart nañ ci ay sart, nee ñu bu mu fekk société bi soxla la, ndax boo dee médecin buy faj te médecin yi doyuñu, yoon daf la sant nga jaxasoo nit ñi di faj. Bu fekkee ne yow rek fi mën a jàngale xam-xam bi nga xam ne nit ñi aajo woon nañ ko, tere nañ la nga wéet beddi ko nit ñi. Bu fekkee ne itam yow yaay fi mën a jiite julli gi, yoon araamalal na la nga dem def uzla, da ngaa war a nekk ci kanam nit ñi di leen jiite. Bu fekkee ne yow rek leen mën a waar di leen yee, yoon araamal na. Bu fekkee ne itam nag loolu lépp amul, te wéet ngay wéet ngir rëy nga ci jublu, beddi ko nit ñi, xeeb leen rek nga ci jublu, yoon tere na la nga wéet. Waaye bu fekkente nag boo wéetee da nga gën a mën a jaamu Yàlla, sa lamiñ yi da nga ko mën a wattandiku, ndax doo jëw, doo wax lu sa yoon newul, nit ñi duñ la fàbbi ba nga fàtte Yàlla, te da nga bari ay xalaat yoo xam ne yii yu lay dimbali la, di dimbali ñeneen ñi ci def, di bind wala ngay bind, wala ngay nit koo xam ne boo wéetee itam dana la taxa sa jaamu Yàlla gën a sell, doo ñamasle kenn, doo sàkku ci kenn dara. Booba lañ la sant wéet. Nga xam ne kon lépp ñu ngi ko teg ci biir sharia ak sunna. Su ma istiqaamatan tegu ci fan imat xus la, al istiqaamatu ala sunna moom taxul ñuy wax, kon lépp a ngoog. Nga xam ne kon ñiy wax salafiya ak naan tasawuf fee xamuñu dara. Tasawuf mooy yuqug l'islam.
Tasawuf mooy yokku lislaam. Ki ne ci tasawuf mooy ki nga xam ne mutasawif dëgg, mooy nitu sunna, ndax mooy ki nga xam ne moo roy yonent bi zahir ak baatin. Ndax buñ ne sharia rek ak tasawuf, buñ leen boolewul da yëpp, ñaar ñëpp dañuy yàqu, ni ko imam Malik waxee. Nee na képp koo xam ne def nga tafaqquh, mooy jàng nga fiq, wacc fee tasawuf, nee na kooka faasiq la, kenn du nangu seedeem. Koo xam ne kii da nga jàpp tasawuf, wacc fële sharia, maanaam wacc fële fiq, kooka itam zindiq la. Koo xam ne kii boole na tasawuf ak fiq mooy ki ñu war a roy. Imam Malik mi nga xam ne mooy suñu ilimaan moo wax loolu. Kon imam Malik yaakaar naa ne gannaaw moom moo jiite ngir mi, moroomam yeneen yi jiite yeneen yi ngir xabala Shafii, limaamu Shafii daf daan boof ci kanam Annasikul Badawi ak Ashaybaanu Ra'i, di sukk ci kanamam ak xam-xam bu bari boobu bépp, ndax kooka tasawuf bi ko Yàlla jagleeloon, nga xam ne mooy taqwal ilahi zahiran wa batinan. L'imam Shafii ak l'imam Ahmad ibn Hanbal dañ daan ziyaare ji Maaruful Karxi, te jàngul, bariwul xam-xam, amul xam-xam, te moom dañ ko daan ziyaare yi, nga xam ne tasawuf baa tax. Naka noonu l'imam Ahmad, li muy bari xam-xam lépp, bu daan jàngale ba gàtt, Abu Hamsat al Baghdadi la daan wax: "Ma taqul fi hada ya suufi?" Yow suufi bi, ana loo wax ci li? Bu nga xam ne dem nañ ba li ñu toxaloon ci yonent bi jeex, nga xam ne xol bu leer rek mooy xam dëgg, mu dem ci ahlu tasawuf, ñoom la koy laaj. Nga xam ne kon bu ñu nee Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad Hanbal, ñëpp mutasawif lañu, te ñëpp ñu approuvé tasawuf lañu. Buñ bëggee teqale tasawuf ak salafiya, te ñooñu ñoonu xamal salafiya, xamal tasawuf, booba ak réer dongal ak ñàkk xam.
Tasawufu sunna moom nan lay mel ak fu mu jógee ak lu mu wuutee yeneen tasawuf yi? Xam ngeen tasawuf li mu doon. Tasawuf moo di doomu aadama bi li nekk ci moom tey bokk ak malaayika yi di leeru Yàlla, ànd ak roox gi, yëg gi mu yëg adduna di ko dund, daf ko koy lëndëmalal ba du ko yëg na mu ko war a yëge. Ñu dala tëralal nag maanaam ay xeeti entraînement yoo xam ne da nga koy def ba li nga xam ne mooy lëndëmal sa bëtu xol dañ na, ngay jàngdoo kéemaani Yàlla yi, di xam, di dem bay mën a def ak dindi, ndax leeru Yàlla dugg la ak yërmande Yàlla ak kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala. Kon nit ki loolu nga xam ne ñàgg boobu mu war a ñàggi ba war a àgg foofu, et bu fekkente ne dafa jaar ci sunna, muy tawxid, mooy tasawuf boo xam ne tasawuf sunna la. Xam nga tasawuf lu jiitu Limaam Ghazali, fuqaha yi moom dañ ko dindi woon sànni ne bokkul ci lislaam. C'est Ghazali qui a donné le droit de cité au soufisme. Moom moo tax ñu nangu tasawuf ba xam ne dëgg-dëgg ci l'islam la jógee. Principe am yëpp bu ngeen seetee Masaalikul Jinaan, maa ko am tasawuf fardu ayni, danga Ghazali bi arkaanu na'rif minha sab'a: sumtan wa ju'an wa ijtinabal bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla, thumma istiqamatan fa ni'mal xusla, wa zada shaykhuna yadalu thamina taqwa ilahi zahiran wa batina. Da nga gis moom juróom-ñaari principe yooyu yëpp, benn bu ci nekk génn na ci Alxuraan, génn ci sunna. Ñu ne nag tasawuf sunna nag mooy tasawuf boobu. Ñu ne nag lan mooy màndarga yi nga xam ne mënu ko xamal? Ñu ne nit ki day takk ba waaye dem ci Alxuraan ak xadis, parce que tasawuf lu ci ñëw rek ci Alxuraan la génne ak xadis. Xam ngeen ne Alxuraan moom lu xóot la, lu naqaree xam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn xaraf ci arafi Alxuraan yi lu dul am na biir am bitti, biir boobu am na ci biir ba muy juróom-ñaari biir. Nga xam ne kon Alxuraan ngir dégg ko lu xóot la, lu doy waar la. Mais tasawuf ci lañ ko jëlee, l'attachement au livre saint et à la tradition prophétique, l'abandon des passions.
Ah, nga ne Assane moom tradition. Waaw, mën nga dem, mën nga ci après ma reprendre, boo ci ma reprendre,
parce que xam nga lii dana xaw a wuute. Ay tasawuf kenn mënu leen a, ndax amul dara lu ñu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jaare woon ci adduna, ndax tasawuf daf cee nekk ñi nga xam ne grammaire arabe yu njëkk yi, grammaire dañ ko sos. Arabe yu njëkk ñi xamuñu woon luy grammaire. Imrul Xays boo ko laajee luy fi'al, luy fa'il, luy wasaf, luy sifatul musabba, sifatul mushabba, loo ko ci laaj du ko xam. Waaye nag maanaam nature la, ndax langam la, noonu la koy làkke te du yàq. Yow mi nga xam ne nag langue bi du sa langue, ñu tëral nomenclature, maanaam tëral terminologie ak ay sàkkal ay tur yoo xam ne ñoo ko sos pour nga di ci jaaree ngir nga mën a xam. Noonu la tasawuf demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, saxaaba yëpp mutasawif la ñu woon. Waaye nag biñ ko bëggee jàngal koo xam ne fekkul woon jamono saxaaba yi, bokkul woon te ñoom, du woon arab, faw ñu sos ay tur, lenn lu nekk ñu wutal ko tur, tuddee ko nii, di la ko xamal na nga koy defee, fi muy jaar, lu ci nekk la koy waral. Tur yooyu nag mooy li bees, mënul ñàkk ndax ñu xam ko. Loolu bu ko defee ñi xamul nag lan mooy cosaanal tasawuf, ñu daal di ne tasawuf dafa sosu, dafa sosu, waaye tasawuf sosuwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, ndax amul benn ci principe bi tasawuf yi boo xam ne du yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan jëfe, saxaaba yi di ko jëfe, ñu xam ne ko. Le rejet de facilité et les interprétations tendancieuses illégitimes. Tasawuf bokk na ci bul topp yu yomb yi. Sharia maye na nangam,
Ci ko lot yooyu ñu doyee di ñi amul kàttan, ñi seen ngëm wóorul, ñoom lañ ko may. Waaye yi nga xam da nga bëgg a dem ci Yàlla moom, bul topp yooyu mukk, na nga ko bàyyi. Loolu bokk na ci charte tasawuf. Junayd dafa ne nun day tasawuf Yàlla xamal nañu ko, waaye déggewuñ ko ci ne nee ñu diw nee na, diw nee na, diw nee na. Ci nu mu Yàlla joxe tasawuf moo di wéyee mettit muñ ko ngir Yàlla, xam ne Yàlla la ko teg, muñ xiif, muñ mar, fab sa xol aj ko ci malakut, xam ne mbindeef yi muñal nga leen yépp tooñ muñal nga. Dañoo wax ne ñetti dee bala ngay àgg ci Yàlla da nga ko dee: dee gu ñuul, dee gu vert, dee gu weex. Ñi ki dee goo xam ne xiif ak mar ak métit da nga koy muñ ba nga xam ne tàmm nga ko ba mën cee muñ loo xam ne kenn nit mënu la muñ genn wàllaat ga. Muñ doye di nit ñi doye di la teg la foo xam ne du amul solo, di la mépriser, maanaam di la doye di daal, di la xeeb yépp nga muñ ko. Muñ itam ñu di la teg ñaawteef yoo xam ne nekkul ci yow, nga xam ko, xam ne Yàlla xam ne ñaawteef yi nekkul ci yow, nga muñ ko. Ndax suñu borom daf lay xiit xiital, di la méttal, di la xiit ba nga xam ne xel wuute nga ak waa àdduna yi, mu soog lay boole ci ñi mu tànn. Nga foo xam ne béréb bu sell la, nit ñaa ngi sànce, nit ñaa ngi kii, nga sol ay sagar wala ñu woyof, mën ca dem te du la doo ko tekki muy dara. Nga mën xiif am, nga gàddu sa saaku mburu, ku la saaga ndey taal te du la pes, nga fab mburu jox ko wala xaalis jox ko wala nga ñaanal ko Yàlla. Yu mel noonu boo seetee Lataa'iful Minan bu Cheikh Abdullah Sha'rani nekk na ki solo na ci dee yooyu lu bari, ndax nit ki day dee ba dootu yëg nangam, mooy dee yooyu xam ne ñoom la ñuy misaale noonu, nit ki balay àgg ci Yàlla faaw mu àgg foofu. Nit ki kenn da nga la mën a talaata te du tee du tax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bi ñu demee, bi ñu ko sànnee xeer ba damm bëñ bi ci Uhud, gas kàmb bu xóot muur ko ay cari garab mu daanu ci, ba Seydina Ali ak Seydina Zubayr ñoo ko doon xëcc yëkkati, deret ji sottiku, bën bi dama mbaxane weñ mu mu soloon dugg ci jëbi ba sori, nga xam ne pour dindi ko, ki ko njëkkoon dindi bën bi dafa cee des moom itam, ñu ne ko rëbbal ñi Yàlla alak leen, mu mer ba ku ko xam ne mer na, mu ne su borom yebalu ma, yónni ma ngir rëbbe, daf may yebal ngir ma nekk yërmande jaam ñi, innama ana rahmatun muhdatun, daal ne suñu borom muñal leen, jéggal leen, dañoo xamul rek. Ahlu tasawuf dañuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jéego boobu. Lu mel noonu moo waral Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu di wax naan lakin axutu an jamii naasi. Faaw da ngay jéggal bindeef yépp li ñu la def lépp ak li ñu la tooñ, mooy dee gu wert googu la mënul ñàkk bala doo àgg ci Yàlla mukk insha Allah. Bokk na ci tasawuf ñi nga xam ne kon noonu la Sidina Junayd radiyallahu anhu wax ne ci loolu lañ jëlee ci muñ googu ak tasawuf googu ak wéet wacc ci nit ñi, def suñu xel ak suñu xol yépp ci Yàlla di jaamu rek, ba ci la ñu jëlee tasawuf. Xam ngeen ne suñu borom ay mbiram lu kéemaan la. Benn wàll yi dafa doon dox di dem ba fekk benn wàll bu toog ci ronu garab, mu gis ci basiraam ne kii war na dund 50 at, war na ko dundaat, te am na maqaam mu yóotu moo xam ne 50 at yi dana ko amaat soog cee àgg, te suñu borom dogal na ne dana àgg ci maqaam boobu. Mu dem fa mu jëmoon, bi mu wàññi ko jóg fekk wàll yi boobu gaynde rey ko ba di ko lekk. Mu nekk ci moom problème bu doy waar. Mu dem këram, mënul nelaw, mënul xam waa man kii man gis naa ko ba leer na ma 50 at war na ko dundaat, 50 at yi ci la war a joxe maqaam sàngam, te leer na ne dana jot maqaam yi, ma dellu si gaynde gi rey ko ba di ko lekk. Loolu moom mënul am. Li ma ci daal moom ci sama bët moom mënul am, waaye li ma ci sama xol moom yaakaar naa ne mënul randu, mënul randu. Li nga xam ne jaaxle na ba jaaxle ba jaaxle, suñu borom xamal ko ci ilham ne ko wali boobu 50 at yooyu yóotu maqaam boobu ngir war ca àgg dana ci sonn coono bu bari, sama yërmande nag moo ko jot, nga xam ne mënu la jot maqaam moomu ci lu dul 50 at yooyu, lu dul gaynde gi fàdd ko lekk ko rek. Bu ko fàddee lekk ko rek dana jot maqaam moomu te du sonn juróom, dana dikk fi man, coonoom dañ, xiifam dañ, ba 50 at yooyu bu ko wéyee xiif ak mar ak sonn ak rafle ak jaaxle ak muñ toroxte ak métit ak tiitaange ak njaqare ak xel mu dala bi, yooyu yëpp ma fegal ko ko, waaye nag ci kaw gaynde gi rey ko lekk ko. Yemuñu foofu. Lu tax tasawuf am solo? Ñee bu ñu royee yonent bi, jëf yi ci zahir dong la ñu roy. Ahlu tasawuf ñoo ko roy ci zahir ak ci baatin, ndax ñooy boole xol bu set boo xam ne kañaan nekku ca, bëgg àdduna nekku ca, rëy nekku ca, gis sa bopp nekku ca, nga xam ne wulli nañu seen xol ba yooyu yëpp set ci ñoom, ba nga xam ne niru na yonent, niru nañu yonent bi ci ay jikko, ñu soog koo roy ci ay jëf. Ñooñu ñooy ahlu sunna, ñooy ñoo roy yonent bi, ñoo jaar ay tànkam. Waaye ñi nga xam ne kañaan dafa nekk ci ñoom, bëgg àdduna nekk ci ñoom, bëgg daraja, bëgg xaalis, bëgg waxtaan, añaane seeni moroom, Def lu nekk ci lu bon nekk seen xol. Bu ñu roy yonante bi, roy bu superficiel, roy bu satxi lañ ko roy, ñooñu nekkuñ ci sunna, ñooñu mënuñu leen a tudde ahlu sunna. Ñu jàpp benn misaal rek ci tasawuf ak fiq. Boo kabaree fii julli, faqih bi daf naan la fabal ndox mu soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam. Boo ko fabee nga jàpp, raxas sa cëri njàpp yépp, na nga suturaal sa awra, béréb bi ngay taxaw di julli na laab, li nga sol na laab, nga jublu penku, taril fatiha ak saar rakk bu nekk gannaaw ba nga defee kabaru armal, foo war a yeloo yelol, foo war a biral biral, bu dee takkusaan jullil ñeenti rakka ñoo xam ne ñaar njëkk ñi da nga koy biral, boo sëlmalee jeex na. Bu fekkoon ne ba nga kabaree sa xel a ngi ci rey nit, mooy yàlla, sàcc, lu résoudre say problème, lu faj say aajo, diw sàngam mi nga xam ne war naa koo fekk béréb sàngam, war naa seet ndax balay dem ak sama xaalis, yooyu yëpp nga xalaat ba sëlmal, faqih bi du la ni mukk sa julli gi baaxul ndax xamu ca dara. Nitu tasawuf ki moo naan la njàpp, ndox mi ngay jàppee, ndox mi symbole la, tax ndox dafa am rawxaaniya, mooy xëcc rawxaaniya doomu aadama, moo koy dëgëral ba mu mën a teewlu bu góorgóor loolu bon bon. Cër njàpp yi ngay raxas, ñu di la wax ne la mooy cër yi nga xam ne ci la la seytaane waroon a jaar, boo ko raxasee da nga xatal biir fi béréb yi mu war a jaar. Boo kabaree jublu penku, kaaba gi ngay won kanam, kaaba gi yaminullahi fil ardi moo nekk ci, mooy alxajarul aswad, kaaba nga xam ne genn la, benn néeg la bu ñu tabax ngir yàlla, tax moom la ñu njëkk a tabax ci kaw suuf, inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakka. Bi nga kabaree nga xam ne signé nga ak suñu borom contrat boo xam ne moomatoo ci diggante bi ngay kabare ba bi ngay sëlmal dara, lépp suñu borom nga ko. Kon boo xalaatee sax leneen lu bokkul ci julli gi, tasawuf moo lay xamal ne diggante boobu kenn du la ko fay. Bi ngay jàng alxuraan nga teewlu taxaw bi nga taxaw ci kanamu yàlla, poids bu diis boobu di écraser sa xol bi, nga tiit, teewlu ba nga taxawee ci kanamu suñu borom, nga xam ne mu wóor la ne mu ngi jànloog yow ak say bon bon ak say ñaawteef, say sàggante, nga teewlu loolu lépp, jàng fatiha, nga xam ne fatiha farataal nañ ko ci julli bu nekk, ndax li ci nekk fatiha buñ ko seetee ñeenti ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi suñu borom rek ko moom, moom nga ciy tagg, di ko màggal, di ko fooral, muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Xaaj bi ci tegu nga bokk koog suñu borom mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, maa ngi lay xamal yow suñu borom ne yow rek laay jaamu te yow rek laay dimbandikoo. Na nga dégg nga xam ne kon diggante boobu boole nga sa borom ak sa bopp, ndax relation bi nga am ak moom mooy yaakaar ko, gëm ko, di ko jaamu, yaakaar lépp lu baax mu jógee ci moom, di ko dimbandikoo, boole woo ko kenn, dax nga lépp sa xol. Ñetteelu xaaj bi moo yow dong nga moom ko, nga xam ne yaa ngi koy ñaan sa njëriñal bopp donc ihdina siraatal mustaqima, na nga ma jaarale ci yoon wu jub bi nga xam ne mooy yoonu siraat, nga xam ne boo ca jaaree ci yoon wu gën a jub, yaa ngi mel ne melax, nga xam ne dara du la lakk, safara wi nga tiim doo ca daanu, du xoyam sa karaw, du lakk sa yaram, te doo sonn di ñàpp, da ngay gaaw ba àgg. Nga di ko ñaan suñu borom ci julli yi ñeent ci yëpp, nga xam ne rakkaa yu njëkk yi da nga jàng fatiha ak saar, waaye ñaar rakkaa yi ci teg yëpp fatiha dong ngay jàng, nga xam ne kon fatiha mënu na manqué ci benn rakkaa. Loolu lépp nga teewlu sa digganteeg sa borom. Julli boobu nga xam ne boo kabaree damm nga sa jëmm ji ci kanamu màggug suñu borom gi, nga xam ne foofu li ngay fas ci diggante boobu mooy sabal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen farlu ci bu ngeen di koo sabal sa borom, nga xam ne foofu màggug suñu borom gi akuk sellam ak xar baaxam ak yërmande ji mu yërëm doomu aadama rek ngay xalaat. Boo këppee sa jën ak torox lu ngay xalaat, diggante boobu mooy jaam bi diggante bi mu gën a jegee boromam mooy bi mu këppee jëm, nga xam ne foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne farlu leen ci ñaan ci diggante boobu, ndax ci nga gën a jegee sa borom, nga di ko ñaan lépp, di mucc ci lépp loo ragal, di ko ñaan ci am lépp loo bëgg. Nga xam ne diggante boobu ni ngay teewloo ak yi nga fiy fas, diggante xudu bi ak xushu bi ak tazallul bi ak màggu suñu borom bi ngay teewlu ak ñaan yi, yooyu yëpp tasawuf moo lay xamal na mu demee. Nga xam ne am njàng la boo ko dee def di ko def, nga xam ne tasawuf moo lay xamal ne boo bëggee mën a teewlu si julli da ngay faral a tàmm toog ci béréb, nekkuloo di julli waaye ngay xalaat. Xalaat yooyu boo ko tàmmee ba tàmm ko ba sa xol tàmm ko, waxtu woo kabare rek xalaatu adduna dootu ñëw mukk ci sa xel. Da ngay daal di xalaat sa traayu bàmmeel, xalaat sa taxaw waaye sa kanamu yàlla, xalaat rocci roo, xalaat ñetti fan yi bàmmeel ak laaj tooba, yooyu yëpp ak jéggi siraat, yooyu rek ngay xalaat ak taxawaay bis penc ba. Loolu bu fekkee ne da ngaa tàggatu, da ngaa entraîné sa bopp ci di toog di xalaat yooyu la, waxtu woo kabaree julli dootoo ñàkk a mën a teewlu. Booy kabar rek yooyu day daal di teew sa bopp ba ngay julli. Loolu tasawuf la koy xamal. Nga nu seet kon li nu fiq xamal buñ ci yemee, ndax julli gi dana nu jëriñ dara wala déet? Du nu jëriñ dara, du nu jëriñ dara. Kon tasawuf moo nu xamal julli. Kon foo fekk pour bëgg a teqale tasawuf ak fiq xamul dara. Fiq li tax mu tudd fiq mooy lan? Bu njëkk buñ ne fulaanun faqihun fi diini, ku dégg diine la, mooy ki nga xam ne xam na zahir ak baatin, mooy ki nga xam ne xam na fiq, xam tasawuf, xam tawhid. Kooku lañ tudd. Ñoom li ñu xamul dara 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 moo waral ñu indi di poser question yooyu ak di suñu yooyu lënt, waaye demeewul noonu. Loolu di ci def Sëñ Tuubaa ci bopp buñ ci delloo ni ñu tuddee al fiqhu fi diini, moom la ko yàlla jox, moo ko dégg ba noppi appliqué ko. Buñ seetee tolluwaay jaar-jaar yi mu jaar, benn bu ci nekk lu mu wax am na lu tax mu wax ko, am na jaar-jaar boo xam ne ca la ko waxee. La tax la xew ba mu wax ko, yii saa daañu ko xam, yii saa duñ ko xam, yii saa dana ko wax, yii saa du ko xamle.
Waaye fu fi nekk rek daf fekk day am lu waral mu waxe noonu. Xam ngeen ne muy sëñ Touba, muy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu tasawuf yépp, dañu am nañ sëriñ ci tasawuf, maanaam ci théorie, maanaam nazariya. Ñi nga xam ne moom Imam Xasaali waxe ne bi mu see dee jàng tasawuf ci mi ngi ñi ko tàmbalee ci mutalaa, muy yër li nga xam ne Abu Talib al Makki bind na ko, ak li nga xam ne al-Qushayri bind na ko, ak mutafarriqaat yi nga xam ne ñi ngi ko soloo ci Junayd ak Abu Yazid Bistami ak ñi demee ne ñoom. Mu ne mu yër ba nga xam ne lépp loo xam ne mën nañ koo xam ci mutalaa xam naa ko, ma xam ne nag gaañi day ñoom arbaabu axwaal lañu, waaye duñu asxaabu aqwaal. Wax ji du dara ci ñoom, ay xaal la ñu amee te xaal bi dañ koy sàkku. Mu ni kon nag pratique bi mooy li am solo, mu soog a dugg ci pratique bi. Loolu bu ñu ko seetee daanu ko gis, ndax tànk bi may wax ci tubaab li ñu tuddee al walahaan xaalis, yaakaar naa ne question bu ñu ko toppee mën na léegi lu set nañ ko gàttal rek. Dégg nga, tasawuf daal dañoo xamul mooy lan, waaye définition bi ma joxe woon, tasawuf du dara dul sellal, sellal sa jëf, sellal sa diggante ak sa borom. Tasawuf mooy àtte sa diggante ak Yàlla, na ngay war a sellal sa jëf, loolu dong la. Ah, fiq nag mooy àtte yi, julli farata la, bu julli gi li ciy farata lii la, li ci sunna lii la, nii lañ war a def nii la. Waaye ñoom sax boo leen laajee lu tax duñ ko xam. Bu ñu leen laajee ñoom fuqahaa yooyu àtte julli li ciy farata ak li ci sunna, bu ñu leen nee lu tax ñuy julli tisbaar ñeenti rakka moom takkusaan ak gee, di julli suba ñaar rakka, di julli timis ñetti rakka, duñ la ko wax. Bu ñu leen nee lu tax ñuy biral yi rakka di yem yi rakka, duñ la ko wax. Lépp luñ la leen ci laaj duñ la ko wax, niñ ko toxale rek loolu foofu lañ ci yem. Te nag defe nañ ne lii rek mooy xam-xam, ba ku xam lu ëpp li ñu xam ñu ne tëralu ko ci xam-xam foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boobu kese. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma. Ma tàggu leen dem ci yeneen i itte.
Am naa mbég ci jataay yii, su ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll, muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def, fu ngeen toll di ko def. Ndax ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, dana baax lool, dana baax lool, dana jëriñ jullit ñi lool, dana jëriñ jullit ñi lool.